Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina ma dégeen Demba, barke Mohamed Fadal Fallulaahi yooti mu ñesaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi yéen mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi may seetaan, mbokk yeeg xarit yeeg doom yeeg ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen wax ne rek seen émission Ëttu Maam Jaaratullah dellu si waat na, macha Allah. Tey nag ñu ngi leen ñëwal, fas yéene leen a génnal ci muñ te Yàlla tax. Muñ te Yàlla tax nekk lu ama ama am solo, ñu fas yéene leen ci indil tuuti waxtaan. Muñ te Yàlla tax dafa am solo ci jeeg bi nga xamante ne day sëy. Ku ne xam nga ne nag muñ neexul, buñ naan muñ lu neex taxul, lu mettee tax, waaye boo muñee te Yàlla rek tax, incha Allah ndam rek nga ciy jële. Te bu ñu sañoon yéen ñi nekk ci seen kër di sëy, di ay xale, nekk jeeg ju ndaw, nekk ci biir kër yi, da ngeen di góorgóorlu muñ te Yàlla tax. Su ko defee Yàlla jox leen résultat boo xam ne bu ëllëgee du ngeen réccu lan ngeen doon muñe te Yàlla tax. Te képp ku muñ te Yàlla tax doo ko réccu, barke Serigne Touba. Képp ku muñ te Yàlla tax doo ko réccu. Muñ te Yàlla tax ndax yombul, ndax muñ moom doone sonn naa ci muñ bi, maa doon muñ muñatuma, maa doon def defatuma, ñii kat neexuñoo lii nangam sàngam, yooyu yëpp danga koy jël teg ko ci suuf, fas yéene di wonaasu te Yàlla rek tax. Dégg loo war a wax nga noppi muñ ko, gis loo war a faj nga noppi muñ ko, lépp lu mu mën a doon rek ci sa àdduna ngay muñ te Yàlla tax, fas yéene liggéey, takk sa ndigg te Yàlla rek tax. Ndax suñu borom kat nee na maa ngi ànd ak way muñ yi, te ndegam suñu borom moo ne maa ngi ànd ak way muñ yi, kon xam ngeen ne ko muñ rek muñ ngay mujje, te boo muñee ala kulli aal dootoo ko réccooti, te dootoo réccu benn yoon la nga doon muñe. Kon nañ leen di muñ te Yàlla rek tax. Tey daal seen émission Ëttu Maam Jaara foofu rek la leen génnal ci muñ te Yàlla tax. Muñ te Yàlla tax nag lu foor la, lu am solo la, lu ama ama am solo loo xam ne ku ko def doo ko réccu. Te boo bëggee bu ëllëgee nga am doom joo xam ne bu nee dama ne ñu déglu ko, dangay muñ te Yàlla rek tax. Loolu moo lay may ndam. Te kuy sëy ku ne bëgg nga résultat, bëgg nga ndamal jeeg. Te doom it jigéen it jàngaaniwul ndey jaay royukaayam. Te li gën a metti ci àdduna mooy nga jur sa doom te bu tolloo ci war a sëy doo ko mën ne xoolal ci man. Lay tax nga mën ko nag mooy nga muñ te Yàlla tax. Bu ëllëgee bés boo yeb sa doom muy sëy nga mën koo mëne la ma sa baay daan def ci kër gi, la ma sa baay daan wax ci kër gi. Loolu mooy ndamal jeeg. Kon nag nañ leen di muñ te Yàlla rek tax, te xam ne ku muñ te Yàlla tax, alaa kulli haal doo ko réccu. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci seen émission Ëttu Maam Jaaratulaa, ki leen ko doon defal seen mbokk, seen xarit, soxna Aji Fàllilu Mbàkke, yaay Fàllu sëñ Fàllu wala baay Fàllu sëñ Fàllu. Macha Allah, jërë ngeen jëf.